أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن هدى بهديهم إلى يوم الدين. Ci jullit yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu, leen sant, di bëgg ci yéen, di leen ndokkeel ci taxawaay bi, daje bi nga xam ne suñu Boroom rekk ko waral. Te mbindeef lépp lu mu jëf, la mu jëf ngir Yàlla moo ca gën, mooy li ci gën a am solo. Bépp jaam boo xam ne yëg gi nga yëg sa teddu Boroom ak kàttanam ak man-manam ak yërmandeem ak xéewalam ci yow ak ci li la wër, li la tiim, loolu tax seq benn jéego jëm foo xam ne yaakaar nga ne danga fa dollikoo, ak dolliku góodu rëccu la adduna ak àllaaxira. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mboolem daje bu jullit ñi daje te fàttaliwuñ fa Yàlla, julli fuñ ci yonent ca daje ba, ak perte lay doon bis ba nga xamee ne jaam bi mu ngi waaj jóge ci kër gii di dañ, lépp lu fi nekk di dañ, jaam bi waaj fas fi yéene jóge, ñu di ko wan fépp fu mu jaaroon ak lépp lu mu defoon ak lépp lu mu fasoon ci xolam. Bërëb yooyu bokk ci li gën a woyof fi nun, nga defe ne amul solo, mooy bërëb bu nu toog daje fa ba jóge fa, ku nekk dem, fàttaliku fa Yàlla, dolliku wun fa ci lenn. Bërëb yooyu dana bokk ci perte yi gën a metti yoo xam ne doomu aadama bi dana ko jooy, dana ko naqarlu, dana ko réccu. Ndax nit ki fi jóge xam na ne lépp lu mu sonne woon ba am ko fi, dana ko fi bàyyi, keneen a koy jëriñoo, waaye du doon moom. Xam ni fa mu jëm rek la dawal dafay fekk leneen. Fekkee ne mbindeef mi def na xelam ci loolu, ko fàttali ko léeg-léeg bañ koy fàtte, ak dundam dana barkeel, ëllëgam dana neex. Ndax waxuma bisu taxawaay ba ci pàkk bu leer bu tàlli ba jaam yëpp di daje, ñu xëcc jant bi ni ñu koy faral di waxtaanee rek, ba mu jege bopp yi lool, yuur yi di xet, dañuy xuus ci seeni ñaq. Lu jiitu bis booba, diir bu yàgg nit ki dana ko tëdd ci bàmmeelam. Tëraay boobu mu tëdd ci bàmmeelam mën na neex, mën na naqari. Mu ngi neex ci ku ko mësul woon a fàtte, di ko fàttaliku ci def sa xel. Mu ngi naqari ci ku ko fàtte rek, def ci sa xel mbiri àdduna rek. Àdduna sax, suñu Borom bi mu ko bindee dafay lu mu jublu mu am di wéy ba waxtu wam ko àppale. Namul muy kër goo xam ne day ràpp, dara dootu fi nekk feek dig ba ñëwul. Loolu tax mu sant jaam ñi nañu liggéey àdduna bi ngir namm ci àllaaxira. Liggéey bi ñuy liggéey àdduna, yéene ji rekk ci am solo. Boo dee tabaxal sa bopp kër, na nga yéene dëkk ci, di ci jaamu Yàlla. Boo fi jógee, keneen ku ci dëkk, keneen ku dox ba agsi fi, lu fi nekk ci xéewal, ku ci xéewlu, ba ci ndox mu muy naan, ba ci ker muy taxaw wala lal bu muy toog, nga yéene mu dig jaamu Yàlla, mu doon ak jaamu Yàlla.
Saxaaba yi noonu lañ defoon, dañoo liggéeyoon àdduna ngir am àllaaxira. Moo tax ñu xeexoon lu tàmbalee Màkka ba ci sunu géej gi ñu tuddee océan Atlantique, xeex ngir dugal nit ñi ci lislaam. Xam ne ñi xamuñu ko, te ñàkk koo xam gi daf leen di lor. Xam itam ne ñiy dox diggante nit ñi ak diine bañ ñu tuub, ki yéefari Màkka yi, ñu ngi jàpp ci loxoy nit ñi di leen xëcc jëme safara. Ñu bañ loolu am, suñu Borom sant leen ñu xare. Ñu dale foofu ba moom Espagne, moom lu bari ci Italie, moom lu bari ci France, walbatiku dikk bu moom Afrique du Nord, walbatiku jublu penku ba ci réew yi nga xam ne yépp lislaam àgg na fa. Bari ci ñoo xam ne amoon nañu ay millions yi millions, def ko ci Yàlla rek, toog nag di xaar Yàlla, doyloo Yàlla, def ko muy seen alal, di seen wërsëg, di seen am-am, di seen lépp. Jullit ñi noonu la ñu war a nekkee ci àdduna. Bu ko defee du ñu rëccu lenn waxtu wu ñu deewee. Bañ koo fàtte nag ci la tàmbalee. Bañ a fàtte gi itam li koy waral mooy fàttaliku gu bari. Fàttaliku gu bari gi lu mel ne béréb yi ñu toog, te lu ñu fi tax a toog du dara lu dul ngir Yàlla ak yonent bi ak fu nu yaakaaree lu baax. Buñ fi jógee dégg fi loo xam ne lu toll ne bën bënu pusa ci fàttaliku Yàlla, ci yëg kàttanam, ci fàttaliku ëllëg, jóge na ci jataay bi dugg ci suñu xol, daanu ko gërëm waxtu wu ñuy génn àdduna, daanu ko gërëm waxtu bu nekkee sunu bàmmeel, daanu ko gërëm waxtu wu nu dekkee jëm ca bis penc ba. Nag jaam lu gàtt lay nekk ci àdduna, lu gàtt a gàtt. Waxuma àjjana ku fa dem wala safaan ba nga xam ne doo fa jóge ba mukk, waaye barsax rek, te mooy diggante fi nit ki fi ñu ko defee ci bàmmeel ba fa ñuy dekkee, kenn xamul ñaata junni at la, suñu Borom rek moo ko xam tabaaraka wa taala, ndax neen laa taatiikum illaa baxtatan, saa buy taxaw day bett nit ñi rek. Amul benn màndarga bu nu xamal ne ëllëg la saa di taxaw wala tey ci ngoon la saa di taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana fekk nit ñu wàcce piis di ko meetare, duñu àggale. Gis ko tabax mbalkaam bay raax du àggale, ñu ëf bufte bi ci diggante bi. Xam ngeen ne wax nañ ko ba tàyyi ci ay waxtaan, li tax deewu bette ñu bari ragal ko, dañu dul xam fu mu fekk sa xol tollu fa. Te yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi, ala ma mata alayhi. Nit ki melo wu mu dee buy dekki ca melo woowa lay dekkee. Réew mi nu nekk nag di Sénégal, suñ Borom def fi lu mu deful fu bari ci réew yi jullit ñi. Boo fi jógee, réewum jullit moo dem, muy ci réew yi naar yi wala ci réew yeneen làkkat yi, li ngay gis ci jàkka ci Sénégal doo ko gis ci benn li. Liy daje ci mbooloo ci jàkka ju nekk ci Sénégal doo ko gis ci beneen réew. Ngëm gi ñu gëm ba képp ku ñu yaakaar ne am nga Yàlla, ñu xër ci yow, attan laa jox seen lépp ngir jëmmi Yàlla. Boo génnee Sénégal bala nga koo gisati daanaka doo ko gis. Te nag ñi fi nekk ñu du leen tuddee ay sëriñ, maanaam ña fi nekkoon ci jamono yi weesu, tënk ñu nit ñi ci lislaam ba leneen lu fi ñëwit woote leneen lu mu doon lu dul lislaam duñu la wuyu. Murid yi boo leen wooyee ci lu dul si Ahmadou Bamba duñu la faale. Tiijaan yi boo leen wooyee jëme ci Alaaji Malik, Abdoulaye Ñas ak ñi ci topp duñ la wuyu. Xaadir yi boo leen wooyee jëme ci lu dul Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Sadibou, Ak ña ci des duñu la wuyu. Loolu nag nit Yàlla yi la ko suñu Borom def ci ñoom, ndax dañ ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu. Gannaaw buñ leen dee waxtaan rek, yërmande Yàlla day wàcc. Suñu Borom moo def loolu ci ñoom. Boo seetee kàttanu barke gi ñu donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ne ci ñoom, moo tax nit ñi gëm leen te tey ñu ko. Bépp xol bu war a texe, xol boo xam ne boroom war na texe, dana la gëmloo waaye Yàlla. Boo ko weddee, bu fekkee ne sëriñ bi mat na sëriñ, nga ziyaar ko, waxtaan ak moom, boo seetloo sa bopp, boo fa jógee da nga xam ne am na lu soppiku ci yow. Dañu ne sëriñ bu mat sëriñ, boo ko ziyaaraa ba jóge fa, 40 guddi daañu la ko baal, ñu yëkkati xalim ak bàkkaar duñu la ko bindal. Lu koy waral? Tooyal gi mu tooyal sa xol ci Yàlla, mu des ci yow, nga di ko fàttaliku. Balay wowati nga gisaat ko wala nga gis ku mel ne moom. Loolu bokkul ak baatin bi, ndax sëriñ ñetti xeet la: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu wane na ko ci xikam, xikmatu cheikhi. Li nga xam ne nag mooy seenu bëgg ci laalal leen aslëf ci maam Cheikh Ahmadul Kabir, bëgg ngeen ko lool, bëgg ngeen ko lool, waaye nag mën naa tàmbalee ne leen ci du ko ñuy waxtaane ci mbooloo. Sunu Boroom dafa bind awliyaa yi ñu mel ne toolu jardin boo xam ne fleur yu bare ca nekk, bu nekk ak couleur am. Yii day vert te àgg ci dayo bu rafet, yii xonq te àgg ci dayo bu rafet, yii bleu te àgg ci dayo bu rafet, yii weex te àgg ci dayo bu rafet. Boo ci njëkk a gis rafetaayam léem sa xol, couleur ba mu amee nga jàpp ne ñi couleur bu melatul noonu rek rafetul, fekk na du noonu. Ñuy wax léegi mu di Alhaji Mbay ak Cheikh Lo, laalal nañ leen tuuti ci moom. Loolu yaakaar naa ne war na leen a doy. Du leen doy sax, dara doyu leen ci, waaye benn nit boo ko mënula seede, am na yoo xam ne boo koy wax ci moom da ngay gêné, te mënuma koo seede. Waaye yaakaar naa ne ñi waxtaan ak mag ñi ko daan gis ñëpp jëlee nañ ci moom lu doy a dégg. Ndax sëriñ luñ koy doyee, sëriñ liñ koy doyee moo di ruuguy rot, tëraayu bàmmeel, bis pénc ba. Mu ne wàlli yu bari suñ Boroom bàyyi na leen ñu fàttee fàggul seen ñoñ sukuraat su metti. Man suñ Boroom fàttali na ma ko ba ma fàggu ko. Taalibu bu taq ci man, buñ lay yoor ci bàmmeel, maa lay awu. Li ñu mën a wax nag bariwul, li ñu mën a wax bariwul. Nee ni ma demee ak sama Borom, mu ngi mel ne ni bépp demee ak daakaande ba, bépp ak la cay génne. Loolu da xam ngeen ne daanaka kenn mënul ne benn la, waaye sorewuñu. Nga duma àgg nag sori. Am na ñu fi ñëw ñoo xam ne ci lislaam dañoo am ay lënt yu ñu yaakaar ku leen ko leeralal. Buñ ko laajee, bu ma ko Yàlla xamalee, waaye ñoom it ma laal ci aslëf. Ba tey it li ngeen di laajit, waxtu ngeen laajee laaj ci li ngeen bëgg, bu dee loo xam ne am naa jàpp ndik mën ca tontu, danaa ca tontu. Waaye xam ngeen ne suñu Borom day nëbb na lu bari, nëbb na lu bari, feeñal tuuti. Lim feeñal ci tuuti, li bëti nit ñi fees na seen xol, waaye tuuti la ci Yàlla, ndax tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam, waaye tuuti waaye Yàlla moo xaj ci taalibeem yi.
Kon nag ñu laaj bu fekkee ne am na ay laaj rek yoo xam ne dañ ko fi laaj chrétien, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi. Ñoo ngi siyaare tey am laaj boo xam ne dañ ko bëgg laaj, mooy dafa am benn bis ñu siyaare sama baay Ibra, mu ne maam Cheikh day nee na ñetti moom muy sukuraat ak tëraayu bàmmeel ak bisu taxawaay ba. Ñu laaj yooyu metti metti wala loolu lañ bëggoon rek.
Jaar ci ay tiis, sukuraat ci jiitu. Sukuraat nag li muy metti metti, ku texewul la ca topp ku gën a metti, te lu mujj rek gën a metti. Bu fekkee nit ki texe ay degré, ay daraja, ay daraja la. Am na ñoo xam ne bu jegee bu mu ëpp nag day dootul leer. Waaw, am na ñoo xam ne seenu texe boo gisee sax ñuy wax mbir mu rammu, daañu ci dikk lan mooy rammu ak ku mel nanay rammu ak na rammu di demee. Texe ci boppam mooy lan, texe na muy toll, ndax nit ñi seeni wërsëg ci texe na mu ëppantee. Ndax texe am na ñoo xam ne daañu leen limaale ci way texe ñi, te bala ñuy texe daañu wees sukuraat su metti, traayu bàmmeel bu tiis te yàgg, dekki suturlu woo. Dekki suturlu woo mooy nit ñi ni ñuy dekkee mu ngi mel ne borom am am yeeg way ñàkk ñi ñu waaj jëm ci benn béréb bu ñëpp di daje, ñi sol mbubb ak tubéy ak dàll ak mbaxana ak lépp lu ñu aajowoo. Ñi am mbubb rek ak tubéy, amuñu dàll, ñi amuñu mbaxana, ñi amuñu tubéy, mbubb rek lañ am, ñi amuñu menn mbubb, tubéy rek lañ am ak suwetment, ñi tubéy rek, ñii dañoo ngemb, ñii xaawu fàllay dong ci seen ndigg moo leen di wër, ñii dara du leen wër ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree. Noonu nga xam ne noonu la nit ñi ëpplante, ni ñu rawante ci bi ñuy dekki, noonu la ñu gën a mettilante ci sukuraat, noonu lañ gën a seddalante ci sukuraat. Naka noonu ci traayu bàmmeel ma ko waxee ci dekk gi, naka noonu taxawaayu bis penc ba. Sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy xuus ci seen ñaq bu keroogee ba mun agsi ci seeni tuñ, ñii seen ñaq toll ci seen ndigg, loolu lépp di kéemaane Yàlla yoo xam ne bu keroogee daf koy feeñal. Ndax suñu borom tabaraka wa taala meram ci lu ñu mën a tudde mer, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, bis booba lay doon. Ndax bis booba dana mer ba yonent yi ko gënoon a jege yépp, yi gënoon a xejj ci moom yépp, kenn moom ci ñoom du ñemee dem di ko wax nga ram mu jaam ñi, ndax taxawaay bi metti na, tàngaay bi metti na, ak jaaxle gi, tancaloo bi metti na, kenn du ko ñeme. Moom boobu mooy bisu mer moom suñu boroom. Merum suñu boroom moom mu nag tabaraka wa taala ci texewul mi ngi koy tàmbalee ci bu roo tàmbalee di génn ba baaraami tànk yi njëkk a commencé sedd, mu yéeg yéeg jëm si ci putu nit ki ba muy génn. Diggante boobu wax nañ ko ci waxtaan yu baree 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 bari, mais suñu borom tabaraka wa taala dong moo xam li nga xam ne mooy dox liy xew ci diggante boobu. Ma ni ndax mën na gaawee ci nit ñi ne benn minute yàgge ci borom ne 1000 at, mën na yàgge ci borom ne weer, gaawee ci nit ñi ne ku ñu fetal nga daanu, bi ngay daanu rek nga sedd. Ndax kumpa la, ndax suñu borom tabaraka wa taala day dindi jamono, moo bindoon jamono, li ñuy wax distance, maanaam espace ak temps, daf ko bindaale ci àdduna bi mu ne Qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan li saa'ilina. Booba la bind ci suuf jamono ak béréb. Jamono dañ koy lalli ba dootu am, niñ ko lallee woon ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rañaan jóge Makka jaar baytul muqaddas, yéeg ci asamaan yi ba dem xasratul quds ci genn guddi. Ulama wu yenn yi am nañu kumpa ba naan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante Makka ak Quds jëmmam la, waaye diggante Quds ak pays ba nga xamee ne ci la dajeeg suñu borom tabaraka wa taala, ruuxam rek a demoon wala gént la. Te yooyu yëpp dañoo sàggane fàtte ne maanaam li ñuy wax ko tudde distance, ñu ko waxee ci wolof, maanaam muy jamono ak béréb yëpp dañ koo dindi, dañ koo taxañ, amatul mu mel ne noona la jege. Waaye teewul nag kenn ku ci nekk, muy moom, muy alburaax, muy Jibril, fa nga war a yem mënutoo koo weesu, ndax sa kàttan àggu fu, boo ko weesoo lakk, da ngay seey ci leer yi. Noonu la suñu boroom tabaraka wa taala di lallee jamono yi ak yàggaay ci ruux guy génn digganteem ak boroom. Noonu la koy guddale itam bu fekkente ne aji texee di la, ruu gi fi muy tàmbalee génn ci baaraami tànk yi ba ba muy agsi ci putu nit ki, mën na am ci yëgug nit ki 1000 at, mën na ci gudd yëgug nit ki gaawe ne xefiinu bët. Bu fekkente ne jaam bi jóge na ci loolu ñu tudde sukuraat, li tax sukuraat gën a metti, ruu ak yaram seen rapport day soppiku, waxtaane nañ ko ba tey ci biir dundug nit ki juróomi yoon. Xam ngeen ne nit ki bi mu nekkee li ñuy wax jënin la ko arab di wax, li ñuy wax fœtus, maanaam mu ngi ci biiru ndeyam te formeegul bu baax, yëgul ci àdduna bi dara, ndax ruu gi rapport bi mu am ak yaram wi xatewul noonu ba mu mën a yëg li ko wër, du ci xam dara, du ci yëg dara, du dégg dara, du gis dara, xam yëgul xiif, yëgul mar, xamul dara. Waxtu woo xamee ne juddi na, rapport boobu changé, muy yëg li ko wër lépp, di dégg, di gis. Boo ko dompee mu yëg ko, bu xiifee wala mu mar xam ko. Buy nelaw rapport bi dellu changé muy leneen, du yëgati li ko wër, waaye mu ngi dund, mu ngi noyyi. Bu demee ba ci sukuraat nag, beneen rapport mooy am diggante ruu ak yaram. Ruu ci boppam, gannaaw yaram kenn du ko mbugal mukk te lu dul ci moom ruu ci biir yaram rek lañ koy mbugale. Moo xam yaram bi mu doon dunde ci àdduna la wala weneen yaram bu mu mën a doon, bala ñu koy mbugal rek dugal ko ci yaram. Yomal xiyaam bu fekkente ne itam bi nit ñiy dekki, bi ñu daataan dekki, seen yaram def na suuf ba raaf ba da nga xam ne kenn mënatul a xam fu mu ne woon. Bu ruu ñëwee, philosophie li leen jaaxal ba ñu dem ba weddi xasrul ajsaadi, maanaam dundaat, loolu dafay gudd ndax kii mën naa am waxtaan naa ko ci béréb yu bari. Waaye bi nga xamee ne rapport ruu ak yaram mu ngi soppiku nag, soppiku goo xam ne demewul na nam daan soppiku benn yoon bu gaaw ànd ak nit ki du ko yëg. Léegi bu fekkente ne rapport baa ngi ñëw diggante ruu gi nga xam ne day tàggoog yaram wi te dootu dellu si ba yemal xiyaam, ak yaram bi nga xam ne day tëddi ca bàmmeel ba, nga xam ne nit ki li mu gënoon a bëgg lépp mi ngi ko fi bàyyi. Mu mel ne nit koo xam ne béréb bu mu miin, mësula xam benn béréb ci àdduna lu dul bii, ñu bëgg ko fee jële di ko yóbbu fu mu xamul, foo xam ne ay naqar rek a fa nekk ak i tiis, te mu umpale foofa. Naqar benn ngoog. Ñaareelu naqar yi mu di ñi mu xamoon ak ñi mu yërëmoon ak ñi mu daan dimbali, ñi ko daan dimbali lépp mu di leen fi bàyyi. Ruu gi bëgg a tàggu ñooñu ñëpp. Moom ci boppam talatul dara, xamul loolu, waaye ruu gi moom, gannaaw foo jaamoo woon Yàlla, ruu gi dana ko seede te mu ngi yëg bi ngay jaamu, mi ngi koy xam te day marqué ci moom. Buy génn itam àdduna, béréb yi nga xam ne miinoon na ko yëpp, day dem di leen tàggu, te tàggu googu mu leen di tàggu day doon ci aji dee ji métit woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Karaw bu doon ci yaram ak pepp Wu ci yaram ak fépp deret ak fépp yàpp bu doon ci yaramam, day yëg métit woo xam ne métit woowa dong bu newoon ci nit ki, dana yëg loo xam ne mësu koo yëg bañ ko bindee ba boobu. Ruu gi nag buy dañ fu muy weesu foofa, dana yëg métit wu ëpp fi mu jëm ba muy agsi. Waxtu woo xamee ne agsi na fi ñu koy roccee nag mu génn, ndax dégg ngeen ñuy nettali ba tàyyi malaayika bi nga xam ne bu ñuy rocci ruu gi ci ku texe wala ku texee di, melo wu ñuy dikkaale ak nañ koy bife. Wax nañ ci introduction Masalikul Jinaan bi métitu dee noonu Sidna Omar bi mu koy laaj Kaabul Axbaar ak xadis yi nga xam ne rot na ci yëpp. Waa ji nga xam ne texe na, yooyu yëpp day doon lu neex ci moom, mel ne ki nga xam ne dafa gëmment dëgg-dëgg, gëj a nelaw, ñu ne nañ ko bàyyi mu nelaw. Foofu mu nekk diggante nelaw ak yeewu gi, noonu muy neex ci moom bëgg a nelaw, noonu mu bëggee nelaw, bëgg ko ko bàyyi mu nelaw, noonu lay bëggee ruu gi génn àdduna ji nga xam ne mooy àddunay tiis ji. Ndax ruu gi day jànloog li ci kanamam lépp. Bu fekkee ne aji texe la, day jànloog la ca kanamam lépp ci texe, te dañ koy nëbb lépp luy met. Bàmmeel bi bu ko ruu gi xool, day mel ne que kër yi gën a rafet ci àdduna, mu yàkkam cee dem. Nit ki noonu bu fekkee ne aji texe la, noonu lay yëgee loolu, mbég moomu muy àndal ci texe ga gën a mat, noonu lay demee. Mu li tax ruu gi fi nga xam ne nit ki julli woon na fi, béréb yi mu julli woon yëpp, bu fekkee ne ko jox julli xaqam la, béréb yooyu lay fàttaliku, te bànneex bi nga xam ne mooy jóge ci rukkoo yi mu daan rukkoo ak sujjóot yi mu daan sujjóot mooy yokk xéewal gi. Ki nga xam ne nag texewul, yooyu yëpp ay musiba lay walbatiku doon ci moom. Ki nga xam ne nag mooy sabab texe gi, texe ci mbindeef moo xam ne dafa dund ci àdduna ba di ci génne ak texeem, ni ma waxee ne mu ngi tàmbalee ci bu ñu tàmbalee rocci roo. Suñ boroom sàkk na jëmm yoo xam ne, ndax suñ boroom ba mu bindee jaam ñi dafa leen a wuutale ne penkook soowu. Ku nekk xam na ne dañu ne jullit ñi gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar moo ci gën, gannaawam Umar, gannaawam Ousmane, gannaawam Ali. Moo ne day suñ borom ci li muy defee lu ko soob, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil yaman. Mel na ci misaal ci wolof bu ñu ko doon wax ne mel na suñu borom xeetam mi ngi may xeeñ ci wet gi, fekk booba ka fa nekkoon bokkul sax ci saaba yi, mu di Uwaysul Qarani. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saaba yi ni leen ku ko ci gis na ko ñaan loo, ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu. Mbindeef yooyu nga xam ne lu ñu ñaan suñu borom dana ko nangu, day am ba ñuy ëpp bunti tuub. Bis bu ñu ubbee nag bunti tuub la dootul am, waaye feek ñu ngi ub bunti tuub, mbindeef yooyu day am. Mooy ñi mbindeef yi nga xam ne dañuy sabab texe. Ndax Sidna Omar ak Sidna Ali ñoo gis Uwaysul Qarani, biñ ko gisee di ko ñaanloo, mu ne leen ku jóge ci Muhammad ibnu Abdullahi di ñaanloo kenn, te mu ne leen bañ ko ne yonent bi kat moo wax ne ku la gis na la ñaanloo, ndax loo ñaan Yàlla def ko. Mu ne leen waaw, waaye Muhammad de yéen gisu leen ci moom lu dul takk ndooram. Ñu ne ko ah, ba Aboubacar sax? Mu ne leen ba Aboubacar sax takk ndooram doo nga la gis. Waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon. Ñu ne ko waaw, yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Moon ne suñu borom muril na ma 70,000 kiiraay des benn bu ma si jege woon lakk ni karaw di lakk ci safara. Gaañoo ñi nag nga xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shuhada, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bind na gaañoo xam ne du ñu ay yonent, du ñu ay shahid, te yonent yi ak shahid yi dañ leen di ñee yowmal xiyaam. Ñooñu am na gaañu ca bokk te kumpala ña ca bokk duñ ko wax, sëñ ñu ko wax. Jaam ñooñu mën nañoo faggul ab jullit ak texe goo xam ne gu dappetoo lay doon. Gaa yi Yàlla yi ñi ko ci wax, ñi leen xam xam ne lu ñu wax dëgg la, nangu nañ ko. Ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóor, ñi leen xamul bu ñu amee maandu ne dara wóoruma ci, bu ñu amuluk maandu ne amul mënu la nekk. Waaye weddi moom, gis ngeen ni ko Sidi Hadji Malick ni mu waxee ne weddi lu gaaw la ci alak nit, weddi ak jot li ko la ci luy alak nit, ndax kenn man lam yuxit bi jumlati sharia inkaar wa lim halakin sharia. Ndax loolu képp koo xam ne peeguloo sharia lépp ba xam ko, waruloo weddi, te sharia moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo nga ko peeg. Te diggante jaam bu nekk ak boroomam mel ni mbindeef xamu ko lu dul Yàlla ak moom la mu ko ca xamal, te moom sax du xam lépp. Ndax da nga gis nit koo xam ne suñu borom defal na ko fatxu, mu jànloog àdduna bépp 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 ak li ci nekk ak lëndëm lëndëm yeeg ruq yëpp, mu mel ne pepp dugub boo teg ci sa ténq, leere noonu ci moom. Nga gis koo xam ne suñu borom xamalu ko dara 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 dara, gént sax du ko def, te ëpp daraja kooka yomal xiyaam fa suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon suñu borom ay kumpaam dafa bari. Képp kuy weddi nag umpale nga Yàlla, umpale goo xam ne dara mënu koo weesu. Ndax bu fekkente ne wàllu yi dafa wax ne yonte Yàlla Ibrahima bi nga xam ne kat gannaaw Muhammad moo gën ci mbindeef yi, bañ ko sànnee ca kàmbug safara ga, sama ñaan moo tax safara wa fay. Koo xam ne faqih rek la du ko nangu mukk, ndax baatin la, xëy na du ko gis fenn, waaye ka ko wax moom xam na ko lu leer. Ki nga xam ne nag nee na mën naa fàggul ab taalibeem métitu sukkuraat, te suñ borom may na ko ko te fàggu na ko, fàggul na ko lu rëy rëy rëy. Bu faboon ndeyam ak baayam ak boppam jaay ko jox ko it, du jot mukk xàqam ci àdduna. Nee ñu sëriñ bu mat sëriñ dana nemmi ko xolu taalibeem ci xefiinu bët bu nekk nangami yoon, te buñ koy dugal ci bàmmeel moom moo may ànd. Te am na sëriñ soo xam ne mën nañoo tontu layu Munkar ak Nakiir, taalibe bi toog di ko seetaan. Kon nag sëriñ mënula jot mukk taalibe, mënula jot mukk sëriñ ca lam ko mënal. Yooyu yëpp bunti yërmande suñu borom yi nga xam ne du jeex mukk te kenn xamul nu mu toll. Cheikh Abou Yazid Bistami radiyallahu anhu mas na ne suñu borom di kaf ak moom, ndax li ñuy wax albast wal qabd ay maqaama la ci maqaamay góori Yàlla ñi. Albast boo ca tolloo, suñu borom daf lay may nga ñeme am xel mu dal ba di wax ak moom mel ne kuy wax ak nit. Suñu borom daal di wax bi ci Abu Yazid ci melo woowu ne ko: yow sama jaam bu bon mi, bu ma waxoon nit ñi say bon bon, kon kenn dootu la nuyu. Mu ne ko: yow it sa yërmande ju bari ji, bu ma ko waxoon nit ñi, kenn dootu la jaamu. Mu ne ko: ah, bu ko wax de. Mu ne ko: waaw, yow it bul wax. Yërmande Yàlla jooju tabaraka wa taala nga xam ne àjjana la jëmale lépp, indi ci tuuti ci àdduna, jox na ci ay jaam yoo xam ne boo seetee Quutul Qulub li Abi Talibin al Makki, mu ne: inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yuqima saata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne bu leen neewoon, buñ ko nee woon bu saa taxaw mukk, yowmal xiyaam dana fomm. Loolu doye doy waar la. Ak ñoo xam ne nee na buñ ko nee woon baalal Iblis, mu baal ko. Abu Talibin al Makki de moo ko wax. Seet Quutul Qulub gis ko ci. Kon nag weddi dara ñàkk xam la, ndax weddi mooy li suñu borom def lépp man xam naa ko, te lii nga wax nekku ci, kon weddi naa ko. Loolu nag kon saxal moo gën a wóor weddi, ndax ki saxal benn dafa xam, xam gi benn dafa dégg wala mu jàng wala mu gis. Ki weddi nag gisul, déggul, xamul, dafa gëmul rek. Ku gëmul nag ne nangam amul, ah, yow yaa xam yaag sa borom. Bu ëllëgee ba kumpa yi dañ, ba nga xam ne lépp lu lëntoon jaam ñi suñu borom daf koy feeñal ca taxawaay ba, boobaa rek la nit ku nekk di xam fa nga toll ak la nga daan jëfe, la ca baax ak la ca baaxul, lañ ca nangu ak lañ ca nanguwul, la nga doon jëfe te mu jaar yoon ak la jaarul yoon bu keroogee. Te bu boobaa nag dana fekk lépp wéy, mënatoo dellu si dabaatal dara. Li ñu wax ne yawmal qiyaam, alxuraan yawmal qiyaam, taawil ji, taawil ja yawmal qiyaam rek lay feeñ. Te bu boobaa lu muy jëriñati, ndax fekk na jaam ñi kenn toggatu leen jëf, kenn santatu leen dara, kenn tereetu leen dara. Bu boobaa buñ ko xamee it mënatuñ koo jëfe, wéy na. Traayu bàmmeel, boo seetee téere bu ñuy wax Iqtidaau Siraatul Mustaqim Muxaalafatu Ashaabil Jahim, nee ñu Imam Malik radiyallahu anhu benn taalibeem faatu woon na. Bi mu demee ci bàmmeel bi nga xamee ne Munkar ak Nakir ñëw nañ di ko laaj, Imam Malik dal di teew ne: xanaa xamu leen kii, ku toll ni kii kenn dana ko laaj, bàyyi leen ko. Ñu daal koy bàyyi. Kon nga xam ne suñu borom sàkk na ay jaam yu mën ba foofa, yu mën Foofa traayu bàmmeel nag, ka ca mën a fekk jaam ñu baal ko, gannaaw moom ku Yàlla baal, ku dox ba dajeeg moom suñ borom baal la, nga jóg ngir moom suñ borom baal la. Gis ngeen bayit yooyu: iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnim faraqatka dahar aw zaaru is bi ziyarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaayil faqr wal aaru. Yéen xam ngeen ko. Waaw, benn arab moo doon wax ne suñu borom am na jaam ñoo xam ne lillahi qawmun iza xallaw bi manzilatin, waxtu béréb bu ñu wàcc xàllan na daa tabi tabuk suñu borom gi dal fay wàcc, wax alat fil jawwi anwaaru, ay leer wàcc ci jaww ji, tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha, fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di namm ni suuf su bekkoor maran di namme taw. Ñoom sax ñi ngi mel ne ay taw lañu ñeel pàkki suuf yi, pàkki suñu borom yi.